Gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida Online Touba Monde bi, ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida Online Touba Monde bi, bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
ولجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا ولجميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى ولجميع العلماء حاملين ولجميع العاملين المخلصين ولجميع المخلصين زاهدين وللجميع زاهدين ناسحين ولجميع الناسين صادقين وللجميع الصادقين فائزين وأغنى يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجعلهم بنا هدى وخيرا وكفهم منا أذى وديرا. وأرنا لربي لوجهك وأرنا بحبنا فنملك ويا جميع الودي ونسبي برحمة ومسدات النسب وجعلنا هنا وأنا أحسن ذا غبطة تفضلا فنحسن وهب لنا مكارم الأخلاق ما تاكب بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناسل ولا تحاسد ولا تحاسد ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نسير المسلمين خاسئين والمؤمنين مخلصين صالحين.
Yéen a ngi déglu rajo Xassida Online Touba Monde bi.
Aousubillah, bismillah, inni waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ni déglu ci Touba Monde bi, seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare seen émission bi ñu tuddee Makarimal Akhlaq, di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy defal bis bu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy defal di seen mbokkum taalibe Ibrahima Khalil. Di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi, Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall, seq ko ak natt ngoom Serigne Ibrahima Ndiaye nekk ci Touba Janwa. Sunu waxtaanu tey ñu bëgg a indi waxtaan woo xam ne Serigne Seyxuna Abdul Wadoud moo def waxtaan wi. Waxtaan wet mi ngi ko doon amale ci Touba Mbakke ci weeru koor gi, ci jumaay Cheikhul Khadim ji nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma weeru koor wu ne diñ fay taxawal ay waxtaan.
Solo waxtaan wi ak lim làmboo ci ay njëriñ moo tax ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaaq ngir mu doon am njàngale ci ñi xamutoon, doon it ab fàttale ci ñi xaman. Émission bi incha allah ñaari émission lan ko yéene def ngir waxtaan wi solo sim làmboo moo tax ñu bëgg koo def ñaari émission. Kon képp koo xam ne déglu nga émission tey bi, incha allah mooy doon njëlbeen ak waxtaan wi. Ëllëg ci waxtu wi mu doon ñaareelu émission bi. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa déglu waxtaan wu matala bi muy Sëriñ Seexuna Abdul Wadoud def te lépp mu jëm ci wàllu sëy, wàllu diggante soxna ak boroom këram, diggante ak njaboot gi ni leen war a taxawoo, loolu lépp sëriñ bi leeral na ko ci biir waxtaan wi. Kon incha allahu képp koo xam ne déglu nga waxtaanu tey wi, na nga fexe incha allah ëllëg nga déglu ñaareelu waxtaan wi, muy émission tey bi ak émission bi ñu war def ëllëg, moom mooy mottali waxtaan wi. Ngir bañ a guddal, ñu jox Sëriñ Habibullahi Jatara mu leeral dëgg-dëggi waxtaan wi ni muy tëddee, leer itam thème bi ni ko sëriñ bi defee ay tomb ngir kenn ku nekk ci ñun man cee jëriñu, kenn ku nekk ci ñun itam man cee jëriñi. Kon Sëriñ Abibullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبيه الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi nuyu bokk yépp.
Sëriñ Habibullahi Jatara, ginnaaw bi nga nuyoo, ñu jébbal la kàddu gi nga leeralal nu lan nanu Sëriñ Seexuna Abdul Wadoud indil.
Li mu ñu andil nag ab tomb la boo xam ne bu ñor la, bu far la, bu yitteel, boo xam ne jaadu na léeg-léeg ñi di ko nafaraka nafaraat, ndax am solo gi nga xam ne am na ko solo ci biir dunduk ab jullit. Tomb boobu mooy nidaamul usrati fil islaam. Lislaam wan yoon, ban nos la tëralal njaboot gi ngir ñu war caa tënku, war caa jaar. Ci biir tomb boobu nag mu andil ñu ci ay leeral yoo xam ne benn bu ci nekk fas na ca yéene jaar ak ñun kem la waxtu wi maye. Dina ko laltaayale, ubbee ko, leeral ñu lenn ci mbir yi nga xam ne day wone yittewoo gu lislaam yittewoo njaboot, yittewoo gu lislaam yittewoo taxawal njaboot, samp njaboot. Dinañu andil tamit keno yi nga xam ne wala fondement yi nga xam ne su fekkoon ne njaboot gi ab néeg la, keno yi nga xam ne ñoo ko war a yenu. Kon ci yan cëslaay la lislaam di tabaxe néeg bi nga xam ne moo di néegub njaboot wala kër gi ci boppam. Dinañu andil tamit incha allah yenn ci àq yi nga xam ne te mooy sañ-sañ yi nga xam ne am na ci biir njaboot gi ak wareef yi nga xam ne am na ci biir njaboot gi.
Sañ-sañ yooyu ak wareef yooyu ci ñan la jëm?
Yan sañ-sañ ak yan wareef yu jëm ci ñan? Ci ñii may bëgg a tudd. Diggante ñaari way dencante yi, muy borom kër gi ak soxna si, kenn ku ci nekk lan moo la war ci sa moroom, kenn ku ci nekk tamit yan sañ-sañ nga am ci sa moroom. Naka noonu dinañu andil incha allah waajur lan moo ko war ci doomam, doom itam lan moo ko war ci waajur. Bu yooyu jàllee dinañu andil itam yan jumtukaay lañu lislaam tànnal ngir ñu war koo mën a jëfandikoo ba lijjanti ci lëj-lëj yi nga xam ne léeg-léeg mu am ci biir njaboot gi, léeg-léeg mu am ci biir kër gi, ba mu mën ñoo fanqal ak teqali ko.
Yan jumtukaay lañu mën a jëfandikoo ba saafara ci jafe-jafe yu bare bare yoo xam ne su saafara woo tàqalikoo danañ ko mën a moytu. Bu loolu jàllee, dinañu andi itam ni lislaam daganalee tàqalikoo suñu demee ba mënatu la ñàkk, suñu jëfandikoo jumtukaay yi mu ñu joxoñ ba mu mat te taxut lëj-lëj mi, lëj-lëj bi lijjantiku wala lëj-lëj yi lijjantiku. Su boobaa dinañu may sañ-sañu tàqalikoo, waaye nag ci ay anam yoo xam ne yu mat a xam la, yu mat a ràññee la. Ba tax na kon dinañu indil xeeti tàqalikoo yi mën a am ci diggante ñaari way dencante saa buñ demee ba nga xam ne moo fa sës, xeeti passé yi nga xam ne tamit lislaam maye na ko, wala boog mboolem xeeti passé yi nga xam ne mën naa am ya ca lislaam nangu ak ya nga xam ne nanguwu ko ci. Bu loolu jàllee itam dinañu indil nag bu fase moomu amee ba noppi li ñuy tuddee al idda. Idda mooy lan? Lan mooy idda ci boppam? Suñ xamee lan mooy idda ci boppam, dinañu leeral itam yan sart nag mooy tax jigéen ji ñu fase war a iddawu, yan sart ñoo war a daje ngir jigéen ji war a iddawu. Xeeti idda yi tamit, yan xeeti idda ñoo am ak benn bu ci nekk ban diir la am. Kon tomb yi insha allahu taala moom la ñu sëriñ Cheikhuna war a andil tey ci waxtaan wi nga xam ne moo jëm ci nosinu lislaam wala tërinu lislaam, yoon wi nga xam ne moom la xàll ngir njaboot gi, ngir kër gi war cee tënku. Tomb yooyu lañ ci fas yéene andil insha allahu taala. Su ngeen ko seetloo kon da ngeen gis ne benn bu ci nekk rek bu ñor la, benn bu ci nekk tamit doyoon na waxtaanu boppam, ngir lu ci mel ni àq yi nekk ci biir, xam àq yi, kenn ku ci nekk nga xam fa nga war a tàmbalee ak fa nga war a yem, dina tax ba doo jël lu ëpp soo ca tënkoo. Xam tamit say warugar taxawe ko dina yombal dund gi diggante ñaari ñi way dencante yi, diggante doom ak baay, ak diggante mboolem ñi nga xam ne ñoo séq ak dund. Ñàkk gaa xam mën naa indi ñàkk taxawe àq yooyu wala warigar yooyu la, te loola mën naa jur ay jafe-jafe yu baree bari ak yeneen ak yeneen. Kon daal benn bu ci nekk rek bu yitteel la, bu ñor la, boo xam ne laaj na léeg-léeg ñu di ca taxaw ak di ko nafar ak di ko settantal ngir yitteel gu mu yitteel ci dundu jullit bi, njariñ li nga xam ne tamit amal na ko.
Jërëjëf sëriñ Habibullahi Jatara, ginnaaw bim leeralee temu waxtaan wi, leeral itam tomb yi sëriñ bi war a leeral ci biir waxtaan wi, leeral itam waxtaan wi ci ñan la jëm. Kon nu jébbal kàddu gi sëriñ Seexuna Abdul Wadood mu nuyoo, su nuyoo ba noppi incha allahu tàmbali li nga xam ne mooy temu waxtaan wi. Ñu ñaan rek suñu borom defal na ci ak dégg ak ak topp.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te ci jiital kilifa yi, di nuyu itam mboolem kuy déglu waxtaan wi ak fu mu mën di nekk. Ni ko sëriñ Habib waxe rek, waxtaan wi mi ngi jëm kon ci tëraliin wi lislaam tëralal ak njaboot. Tomb yooyu mu wax moom la ñu fas yéene waxtaane ci jotaay bi. Lislaam dafa yittewoo ak njaboot, tëralal ko tëraliin wu mat sëkk, bàyyiwu ci lenn, ca njëlbeen ga ba ca mujj ga lépp mu rëddal ko aw tëraliin. Ba muy sosu Mu yittewoo nan la war a sosoo, lan moo ko war a lal, bu sosoo it nan lañ ca war a doxe, buñ demee ba jafe-jafe am nan lañu war a jéem a saafara jafe-jafe yooye, buñ demee ba jafe-jafe ya di jur ak tàqaliko te ñàkkit mu tëral anam yi tàqaliko war a amee. Kon bàyyiwut lenn lu aju ci njaboot. Yittewoo googu mu ko yittewoo, solo si mu am moo ko waral, ndax manees naa wax ne njaboot mooy lépp, mooy dund gi ci boppam. Ndax nit ñépp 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 li ñuy bari bari ay njaboot lañ rek, ay njaboot rek ñoo dajaloo doon nit ñépp. Li ñuy tuddee société, ay njaboot rek ñoo dajaloo société juddoo ci. Kon manees naa wax ne njaboot mooy lépp. Moo tax yitte jooju lislaam jox ko ko, ndax bu jagee rek lépp mën a jag, waaye lu ca sooxe it feeñ ci société bi, mooy feeñ rek ci mbooloo mi. Ci biir yitte jim ko jox ci la wone ci lan la war a lalu, lan moo ko war a taawu ba mu mën a dëgër, lan lañ war a lal ak njaboot ba mu mën a dëgër.
Lan lanu war a mën a lal ak njaboot ba mu mën a dëgër? Sëriñ Seexuna, ak njaboot lu koy sos?
Njaboot li koy sos mooy li ñuy tuddee ab sëy. Ab sëy ci la njaboot di sosoo. Sëy ñaar lay doon, góor ak jigéen. Sëy bi góor ak jigéen di séq am na lool, bu ca laloo danañ am yaakaar mu mën a dëgër, mën a wéy. Ndax ab sëy liñ ciy bëgg mooy mu wéy, mu sax ba Yàlla moom kenn ci ñaar ñi ko séqoon. Loolu moo war a doon yéene ci ab sëy. Loolu nag am na lool, bu ca sëy ba laloo danañ rafet njort séentu ne loola dana mën a am. Danañ rafet njort séentu ne it li ñu war a séentu ci ab sëy dana war a mën a am. Loola muy lii lal ab sëy, kon di lal njaboot, ñaar rek laa ciy tudd. Benn bi mooy ñaar ñi séq sëy bi, kenn ku ne tànn kim war a àndal, tànn ko. Bu koy tànn itam mu rafetal tànn ga. Kon kenn ku ne tànn kam bëgg a àndal te rafetal tànn ga. Kon ab sëy du lu ñuy dugg noonu rek, ku njëkk a ñëw rek nga ànd ak moom, moo xam góor gi la, moo xam jigéen ji la. Waaye nit ki daa war a tànn kim bëgg a séqal ab sëy, daa war a rafetal itam tànnin wa. Rafetal tànnin wi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal, moo nu wax lan mooy tànn bu rafet ci wàllu sëy. Da ko tënk rek ci diine ak jikko ju rafet.
Sëriñ Seexuna, kiy tànn lan la war a xool ci ki muy àndal?
Kiy tànn na xool ca ka muy àndal diine ak jikko ju rafet. Góor gi kim bëgg mu nekk soxnaam na fexe ba mu doon ku am diine te am jikko ju rafet. Jigéen ji it kim bëgg mu nekk boroom këram na fexe ba mu am diine ak jikko ju rafet. Bu dee góor, dafa wax ne góor ñi danañ di faral di takk ay soxna ngir yenti mbir yi. Yenti mbir a ngi ni yooyu lu ci ne dana tax góor di takk soxna. Am na ñuy takk soxna ngir ab taar. Ñooñ taar lañuy gis ci jigéen ba tax ñu bëgg ko def ko soxna. Am ñooñ ab juddu muy aw askan lañuy gis ci jigéen ba tax ñu bëgg ko def ko soxna. Am na ñooñ alal La jigéen di am ba tax ñu bëgg ko def ko soxna. Mu ne am na ñooñ nag diine la jigéen di am ba tax ñu bëgg ko def ko soxna. Mu lim ne kon yent yooyu lu ci ne dana tax nit ñi di takk soxna. Waaye mu ne nag yow li ma lay digal yow mooy yow ngay xool ci ki ngay takk, ngay xool ci moom diine. Loolu kon loolu la digal góor ñi. Góor gi bëgg soxna wan na ko ne li tax nit ñi takk soxna bari na, waaye bi ma la ciy dénk yow mooy diine. Te bu ñu waxee diine day yóbbaale jikko ju rafet.
Jigéen ñi.
Bu dee jigéen ñi it, jigéen moom day am kilifa, kilifaam moo koy maye. Moo tax kilifa yi la waxal, kilifa yi la waxal ne leen bu ngeen amee njaboot gu jigéen gu mat a dem kër, bu góor dikkee di bëgg soxna, ngeen xool diineem mu doy leen, ngeen xool jikkoom mu doy leen, na ngeen ko may soxna. Ndax bu ngeen ko defut kat, mu am jikko ju rafet, am diine ju doy, waaye ngeen di xool leneen ba mayu leen ko soxna, loolu ak yàq rek lay jur, ak yàq rek lay jur. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon wone na ne kuy dugg ci sëy, moo xam góor gi la, moo xam jigéen ji ak kilifaam la, lañ ca war a jiital, la ca warta ñàkk mooy diine ak jikko ju rafet. Yeneen yi tax ñeneen ñi takk nag di denc wala ñu nangu ñu denc leen, yooye bu ca dolli ko du yàq dara. Bu xasee am diine ak jikko ju rafet, bu amee taarit day gën a baax rek, bu amee alal day gën a baax, bu amee juddu day gën a baax. Waaye li muy bañ rek moo ñu yem ci taar rek, wala ñu yem ci alal rek, wala ñu yem ci ab juddu rek. Lu ca fekk ci jikko ju rafet ak diine moom dana baax, waaye lu ci am nag te àndut ak jikko ju rafet ak diine du am solo, du am solo, ndax mën naa yàq sëy bi sax. Kiy dabu jigéen ngir ab taar rek, ab taar ku ne xam na ne du doon luy sax. Bu demee nag ba gisatul taar ba, kon manees naa wax ne sëy ba duñ seentooti mu doon sëy buy wéy wala buy neex. Ki dugg ci sëy itam ngir alal, alal it mën naa bañ a sax, mën naa bañ a sax. Te kon buñ gisatul alal ja, sëy ba duñ seentooti muy wéy wala muy neex. Bu saxoon itam mën naa tax ki am alal ji te xam ne ki dugg ci sëy ak moom alal jee tax, loola mën naa tax ba du ko jaarale yoon, mën naa tax ba du ko jaarale yoon. Bu dee jigéen ji moo am alal, góor gi di dabu alal ji ba takk ko, jigéen ji bu gisee loola mën naa tax ba du jaarale góor gi yoon. Bu dee góor gi am alal ji itam naka noonu mën naa tax ba du jaarale jigéen ji yoon, ndax day xam ne lii lañ bëgg ci moom rek moo tax ñu dugg ci sëy bi. Askan itam noonu, lu ci ne rek bu àndut ak jikko ju rafet ak diine rek mën naa tax ba ka ko amee du jaarale yoon ka koy dabu ci moom. Kii dabu ab juddu ci nit bay ànd ak moom cib sëy, bu xamee loola te amul jikko ju rafet ak diine, mën naa tax ba du ko jaarale yoon, ndax day xam li ko dugal ci sëy bi rek mu mën ko caa noggutu, buñ ko mën a waxee noonu. Kon laltaay ji njëkk mooy tànn. Ñiy séq sëy bi kenn ku ci nekk tànn te rafetal aw tànniinam. Laltaay ji ci des ci yi may tudd mooy it kenn ku ci it nekk it ànd ca sëy ba ànd gu mat sëkk, ànd ca sëy ba ànd gu mat sëkk. Jigéen ji ñuy dugal cib sëy na ca ànd ànd gu mat sëkk. Góor gi dugg cib sëy mbaa ñu ko cee dugal it na ca ànd ànd gu mat sëkk. Ànd gu mat sëkk gi mooy tax mu xam ne mbirum boppam la, mooy tax itam lu mu laaj ci sàmm ko mu man koo def, ndax day xam ne bu yàqoo mbiram moo yàqu, ndax mbir la moom moo ca dugal boppam, moo ko nangul boppam, moo ca àndal boppam ànd gu mat sëkk. Bu fekkee ànd ga matul dëgg-dëgg, Lu yomb lu ne mën na koo yàq. Danañ faral dégg léeg-léeg sëy boo xam ne dana ci am kook du ko jàppe na mu ko war a jàppe, ndax day jàpp ne dañ ko caa dugal rek, dañ ko caa dugal rek, benn kilifteef rek, kilifteef a ko ci dugal rek, waaye du moom moo ca àndal boppam. Loolu bu demee noonu nam ko war a jàppe mën na ko bañ a jàpp. Kon laltaay yi day tax ba ku duggee ab sëy noonu dana ko jàpp, dana ko jàpp, ndax day xam ne mbirum boppam la. Bu laajee muñ dan muñ, lépp lum laaj ngir sëy bi dana ko def, ndax xam na ne mbirum boppam lay sàmm, ndax moo ci àndal boppam, moo ko nangul boppam. Loolu xëy na ci biir ànd gi it, bu dee fu mel ne sunu béréb yi, xam nanu ne ab sëy dëgg la, borom kër bi ak soxna si ñoo koy def, waaye du seen mbir ñoom kese kese. Xëy na am na béréb yooyu ab sëy moom mbirum borom kër bi ak soxna si rek la, yoonu keneen nekku ci. Waaye bu dee fii muy Afrique ci boppam rek gën a yaatu, sàkkantumaa nag biir Sénégal, ab sëy du mbirum borom kër bi ak soxna si rek, waaye seen mbir la, waaye mbiru seeni bokk la itam. Ba tax na ànd googu ñuy wax, lu mu gën a yaatu ci biir mbokk yi ca lay gëne. Mooy kon ñoom ñaar buñ ci àndee it, nañ fexe ba seeni bokk ànd ci, seeni wayjur ànd ci, seeni bokk ànd ci. Ndax buñ ci àndul rek, bu ànd bi fu mu dese rek dana jafeel sëy bi. Lu mu gën a yaatu itam dana gën a yombal sëy bi, ndax sëy bi du seen mbir ñoom ñaar rek, ñoom ñaar ñoo ci jiitu, waaye du seen mbir ñoom ñaar rek. Kon di fexe ba ñi ko séq ñépp, lu mu gën a yaatu seen ànd ca, lu mu gën a yaatu rek ca lay gëne. Ñaar ñii sëy nag ñoom waxaale wuñ leen, ñoom seenu ànd ci mënta ñàkk, waaye buñ ci àndee ba noppi nañu fexe ba seen mbokk yi itam, seeni waajur ak ña leen wër ànd ca ñoom it, ndax seenu ànd mooy yombal sëy bi. Bu dee xëy na góor moom, ñu bari xëy na jàpp nañ ne moom day ànd, dana ànd cib sëy, donte sax léeg-léeg ñu dugal góor cib sëy, dugal goo xam ne duggewu ca coobareem dëgg-dëgg, waaye xëy na ci jigéen lay gën a bare. Jigéen ñi ñoom la ñuy gën a dugal ci sëy yooyu, duggewuñ ca seen coobaree bopp. Loolu nag bu amee, moo xam góor gi la, moo xam jigéen ji la, boobaa itam mën naa jur ni ñu ko waxee woon, kañ ca dugal te duggewu ca coobareem, mën na ko bañ a tëyee nam ko war a tëyee, ndax du ko jàppe mbirum boppam, da ko jàppe mbirum ka ko ca dugal. Bu boobaa mën na ko bañ a tëyee nam ko war a tëyee. Bu fekkee doon na kook ndigal, baatu ndigal moo ko ca dugal, baatu kilifteef moo ko ca dugal, te muy ku fonk kilifteef, bu boobaa mën na caa des, waaye nag dana metti ci moom, dana metti ci moom. Man damay faral di wax ne nangu naa ñu ne ab sëy muñ war na caa am, waaye nag foogu ma ne daa war a tàmbalee muñ.
Ma ne daa war a tàmbalee muñ. Sëriñ Seexuna, ab sëy ndax warees na caa dugge muñ?
Warees su caa dugge muñ. Sëy boo xam bi nga ciy dugg rek da ngaa tàmbalee muñ, loolu wóoru ma ne dana mën a yàgg. Bi nga ciy dugg nag, dugge ci nag, dugge ci tayug bakkan, dugge ci bànneex, dugge ci am yaakaar. Boo demee ba lu jar muñ jot nag nga muñ, waaye bi nga ciy dugg rek ñu ne la da nga cee war a dugge muñ, loolu moom du neex a wéye. Te nag yenn kilifteef yi, bu ci nit dugalee nit ab sëyit, da nga ko caa dugale mu tàmbalee dugg ca rek di tàmbalee muñ, loolu neexuta wéyal. Kon daal ñaari laltaay yooyu, benn bi mooy kenn ku ne tànn ka muy àndal te rafetal tànnin wi, ñaareel bi kenn ku ne ànd ca àndin wu mat sëkk. Ñaar yooyu danañ tax ba ñu rafet njortu ci sëy bi wëy, ñu rafet njort itam ci ku ne jéem koo téye, ku ne def lu mu man itam ba sàmm ko.
Ku ne def lu mu man.
Ci sàmm ko. Waajur yi, lan mooy seen warugar ci taxawu njaboot gi ci seenub sëy?
Wayjur yi war nañoo taxawu seen njaboot buñ tollee ci dugg ci néegub sëy. Dëgg la, war nañ leen a taxawu. Taxawu gi mooy lan? Bu wayjur wi gisalee boppam kum jàpp ne baax na, gisal na njabootam kum jàpp ne baax na, mën na ko caa dugal. Waaye dugal ga nag bu mu doon dugalu kilifteef rek, waaye dugalu won ko lam ca gis ba bëgg, ba mu bëggal ko boppam. Lam ca gis ba jàpp ne baax na, mu won ko ko, fexe ba mu gis ko ba nangul ko boppam. Ku njabootam bëgg a dugg ci dara it, mu gis ne baaxul, na ko ca génne. Génne ga it du doon rek génne kilifteef rek, waaye moom it na ko won lam ca gis ca sikk, ba mu gisal ko boppam, ba xam ne du njariñam, mu génnal ci boppam. Kon taxawu gi noonu la. Taxawu gi mooy bu waajur yi gisale boppam kum jàpp ne baax na, na ko won njaboot gi ba mu gisal ko boppam, bëggal ko boppam, nangul ko boppam. Bu njaboot gi bëggoon a dugal boppam fenn it, waajur yi gis ne baaxul ci moom, na ko ko won ba mu gisal ko boppam, ba génnal ci boppam. Waaye li jara moytu daal ci sama xalaat mooy di jëfandikoo rek kilifteef. Kilifteef cib sëy manees na ko nangu, waaye buñ ko nangoo lu yàgg-yàgg itam dana jafe mu wëy. Man de gis naa ko ba tàyyi, gis naa ba tàyyi man ay sëy yoo xam ne baatu kilifteef rek moo ko taxawal, ñaar ñi ko séq laajuñ leen ci seen xalaat. Buñ dee ñu am ab yar ak worma it, buñ muñee muñ munta sax. Muñ goo xam ne dañ ko tàmbalee ab sëy, foogu ma ne mën naa sax. Muñ goo xam ne daa dabe nag, xëy na mën naa sax, ndax la laloon sëy bu moom du ak muñ. Waaye muñ sëy bu ak muñ lal, foogu ma ne dana mën a wéy. Kon taxawu gi loolu noonu la war a demee. Bu ko defee njaboot gi it nag di déggal seeni wayjur ci wàll gii, loolu tam lu ci am solo la. Njaboot it dëgg la, nee nañ waruñ koo dugal ci lu mu àndut, waaye war naa xam ne it ay wayjuram buñ koy dugal ci dara njariñam lay doon. Te li wolof di wax te muy dëgg gu wér, day wax ne mag dana tëdd di seen lool, gone dana yéeg ca kaw du ko seen. Loolu waxin la, mooy mag ay jaar-jaaram moo tax muy xam lool, gone du ko xam. Gone moom mën naa topp bëgg-bëggam rek, waaye mag nag daa am lum yàgga gis, am fu mu yàgga jaar, am lum yàgga xam. Ba tax na kon ki toll ci war a dugg ci sëyit war nay déglu ay kilifaam, te xam ne duñ ko dugal ci lu ko yàqal, duñ ko dugal ci lu dul nekk njariñam. Ñoom itam ñuy waxtaan ak moom di ko leeralal ba ak déggoo di am, ñuy fexe ba ak déggoo di am diggante waajur yi ak njaboot gi nga xam ne ñooy toll ci dugg ci néegub sëy. Bu laloo ci loolu, danañ rafet njort ci mu mën a wéy. Bi mu ba noppi nag, bu sëy bi taxawee ba noppi, taxawee ci anam googu, day laaj ñi ko séq nag kenn ku ne xam la ko ca war mu di ko def.
Kenn ku ne lu ko ca war.
Kenn ku ne la ko ca war mooy la ko ca Yàlla teg, fa ko fa Yàlla féetale. Ndax ab sëy diggante góor ak jigéen, Yàlla mi ko tëral yoonal ko, da leen a rëddalit kenn ku ne lu cay wàllam. Te Yàlla moo gën a xam kenn ku ne lu war a nekk wàllam, ndax moo leen bind. Yàlla moo bind góor, bind jigéen, kenn ku ne li ne ci moom moo ko ca def. Kon kenn ku ne lam man moom xam na ko. Moom Yàlla mi xam li góor man ak li jigéen man, wala li góor gën a man ak li jigéen gën a man, Yàlla moomee bu yoonalee ab sëy, kenn ku ne mu féetale ko lam gën a man. Kon kenn ku ne daa war a xam la ko Yàlla féetale te doyloo ko, doyloo ko.
Bu xamee ne lii la ko Yàlla féetale ci biir sëy bi, ci biir njaboot gi, mu rafet njort ci Yàlla, doyloo la ko Yàlla féetale, ndax war naa xam ne Yàlla juumut, Yàlla xam na la man, kon fa mu ko féetale day fa mu gën a mane. Bu ko defee mu nangu fa ko Yàlla féetale te jéem a doxe noona it. Kii ab jullit kon noonu la war a def, mooy Yàlla moo yoonal ab sëy, góor ak jigéen di ko séq, moom mu bind leen ñoom ñaar ñépp, ñoom ñaar ñépp la ne ca ñoom moo ko ca def, lañu man mu xam ko, lañu mënut mu xam ko, lañu gën a manit mu xam ko, mu séddale leen nag kenn ku ne mu am lu mu ko. Kon kenn ku ne war naa xam la ko Yàlla féetale te doyloo ko, nangu ko, jéem koo jëfe. Ci biir loolu góor gi moom la Yàlla jox kilifteef gi, kilifteef gi ci biir sëy bi, ci biir njaboot gi, góor gi la ko Yàlla jox, muy borom kër bi. Kon war naa nangu lool. Kilifteef nag am na ak wàll gu nit ñi gën di xool, di bañ a xool geneen wàll, waaye kilifteef neexewut noonu, neexewut noonu. Nit ñi nag wàll gi nuru gu neex rek lañuy xool, mooy boo digalee ñu war a def, di la jéem a dabu sa bëgg-bëgg ak yu mel noonu rek lañuy xool. Waaye la ko war nag ci taxawu kim yilif, ci muñal kim yilif, di xool njariñi kim yilif, di diisoo ak kim yilif, yooyu duñ koy faral di xool, te yooyu yépp nag ci la wenn warugar bi rek la. Kon ki yam kilifteef te mooy góor gi, kon moo war a taxawu njaboot gi, lépp lu njaboot gi aajowoo moo ca war di taxaw. Loolu ni ñu ko xamee, xam nañ ne góor gi moo war a taxawu njaboot gi yépp, muy soxna yi ak doom yi. Seen yitte yi munta ñàkk moo war a taxaw ci yitte yooyu di faju, lu ci aju ci lañuy sol, lu ñuy lekk, fu ñuy dëkk, lu ñuy fajoo, yooyu yépp ki góor gi di borom kër bi moo war a taxaw ci yooya di faju. Mu war caa boole nag di yërëm ñi mu yilif. Ku yilif ku ne daa war di yërëm ña mu yilif, rawatina borom kër ak njabootam. Da leen a war a yërëm, da leen a war di teg ci yoon wu leen di jariñ, di seet lu leen di jariñ mu leen cay dugal, di leen génne ci lu leen di lor, di leen yërëm. Gis nga Yàlla bi muy wax ci Alquran, li mu wax ne day mel ne mooy liñ gën a jublu ci sëy mooy yërëmante ak soppante. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Ñaar yooyu kon muy cofeel ak yërmande daa war a am ci ñaar ñi séq ab sëy, ku ne ameel ko moroom ci. Kii kilifa gi di góor gi da ko war a ameel ci njaboot gi te mooy soxna si, bu ca ay doom juddoo itam noonu. Ci biir loolu it daa war di muñal kii kilifa te mooy góor gi, daa war di muñal ki mu yilif muy soxnaam, di ko muñal. Du def lu ko naqari ci moom rek mu jàpp ne àddina daa war a tukki. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu kenn di bañ soxnaam, ndax bu fekkee am na jikko ju ko neexul ci moom, bu xoolee dana gis jeneen jikko ju ko ca neex. Bu amee lu ko neexul ci moom, bu xoolee dana am lu ko ca neex. Kon la ko ca neex na ko muñe la ko neexul. Loolu mooy muñ gi, kon da caa war di am, waaye du def rek lum gis lu ko neexul rek mu daldi doon aw ay wala àddina war a tukki. Góor gi jëflanteeg nii ay soxnaam, di leen taxawu, di leen yërëm, góor googu yonente bi nee na bokk na ci ñi gën, bokk na ci ñi gën, ndax moom ci boppam moo wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam.
Ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci ay soxnaam. Mu ne man nag, boppam lay wax, mu ne man nag maa gën ci samay soxna, moo tax maa leen gën. Loolu la jublu, maa leen gën ndax maa gën ci samay soxna, ndax ki gën ci ay soxnaam mooy ki gën. Kon wàllu googu mën naa tënk li nga xam ne moo war a doon waru garu góor mi borom kër digganteem ak soxnaam. Na ko taxawoo ci wàll yi mu ko war a taxawoo yépp, na koy yërëm, na koy jéggal, na koy dugal ci lu koy jariñ, na koy génne ci lu koy lor.
Bu dee soxna si, lan mooy waru garam?
Bu dee soxna si nag, waru garam li koy tënk moom daanaka lenn rek moo ko tënk, te mooy muy déggal borom këram, di ko déggal, di ko déggal tey sàkku ngërëmam, mooy di dabu ngërëmam. Buñ ne déggal ak dabu ngërëm nag, mi ngi aju ci lu jaadu. Lu jaadu da koy déggal ci lu jaadu, di dabu ngërëmam ci lu jaadu. Lu jaadu mooy lu naqariwul Yàlla rek, lu naqariwul Yàlla. Kon lu ko borom këram digal te du lu naqari Yàlla, da ko war a def. Lu mu ko tere it te bàyyi ga du lu naqari Yàlla, da ko war a bàyyi. Lu mu jàpp ne lu mu bëgg la, lu koy neex la it, te du lu naqari Yàlla, da ko war di jéem a def. Kon mooy mu di ko déggal tey dabu ngërëmam, tey jéem a am ngërëmam. Yonent bi daa wax ne, ngir wane rek borom kër fi ko soxnaam war a teg, mu wax ne bu ma doon digal nit muy sujootal nit, kon jigéen laay digal muy sujootal borom këram. Waaye nag digalut kenn muy sujootal kenn, waaye bu doon digle ñuy sujootal kenn, jigéen lay digal muy sujootal borom këram. Da caa jublu rek wone fu jigéen war a teg borom këram ci ak fonkeel ak wormaal. Mu wax it ne jigéen ji dabu ngërëmul borom këram ba am ko ci lu jaadu, ci lu jaadu, day tàbbi àjjana. Mu ne jigéen ju faatu te ba muy faatu yóbbaale ngërëmul borom këram, day dugg àjjana. Ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna. Jigéen ju faatu te ba muy faatu mu yóbbaale ngërëmul borom këram, day tàbbi àjjana. Loolu kon day wone solo sos déggal borom kër ak sàkku ngërëmam, dabu ngërëmam ci lu jaadu, solo si mu am. Manees naa wax ne waru garu jigéen ci borom këram moom li ko tënk rek mooy loolu, mooy di ko déggal ak di sàkku ngërëmam, di dabu bëgg-bëggam, di dabu ngërëmam. Am na soxna su mas ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon yitte, ba mu waxtaan ak yonente bi ci yitteem ba noppi, yonente bi ne ko: ndax am nga borom kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo mel ak moom? Mu ne ko ah, lu ma ko defalut de dama ko mënut, waaye bañee lu ma ko lenn lu ma man de. Mu ne ko ah, bu dee loolu de baax na, bu dee loolu baax na, ndax na nga xam ne kat sa borom kër boobu mooy sa àjjana, mooy sa sawara. Mooy mën ngaa amee ci moom àjjana, waaye Yàlla na ci Yàlla musal it, mën ngaa amee ci moom sawara. Boo ko dee déggal ci lu jaadu, di dabu ngërëmam ci lu jaadu, danga ci amee àjjana, waaye boo defut loolu nag, safaan ba mën na la caa fekk. Loolu kon manees naa doyloo loolu ci li war borom kër ci soxnaam ak li war soxna ci borom këram. Njaboot gi ñaar ñoo ko sos, waaye ay doom mën nañ leen caa fekk. Boobaa kon dana jaadu ñu wax itam doom yooyu seen diggante ak seeni wayjur, lan moo war wayjur ci doomam ak lan moo war doom ci wayjuram. Waaye li ñu njëkk a fàttalente rek mooy ne doom.
Day xéewal gu Yàlla di jagleel ku ko soob, day xéewal gu Yàlla di jagleel ku ko soob. Kon ci coobare Yàlla li ko nit di amee, waaye du ko amee ci ngóoraam, du ak yaafu samit du tax mu bañ koo am, waaye coobare Yàlla rek la nit di amee doom mbaa mu bañ a am doom. Coobare Yàlla it lay amee góor mbaa mu am jigéen. Loolu Yàlla moo ko waxal boppam: lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yashaa yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawijuhum dhukranan wa inaatha wa yajcalu man yashaau aqima innahu alimun qadir. Mu ne Yàlla mooy may ku ko soob, mooy may ku ko soob ay jigéen rek, di may ku ko soob ay góor rek, di may ku ko soob ay góor ak i jigéen, di fekk ku ko soobit mu bañ koo may jenn doom. Loolu Yàlla moo koy def, moom moo xam lépp, moom moo man lépp. Kon li ñuy njëkk a xam mooy mbirum doom moom ci coobare Yàlla rek la aju. Ki Yàlla xéewalale may ko doom dafa am nag lu ko ca war, lu ko ca war.
Ki Yàlla xéewale doom dafa am nag lu ko ca war. Sëriñ Seexuna, lan moo ko ca war?
La ko ca war it ku ko doon tënk rek da nga naan mooy yar ko yar bu rafet, yar ko yar bu rafet mooy tënkub li war nit ki ci doomam, mu yar ko yar bu rafet. Yar bu rafet lépp a ngi ci biir, ndax yar mooy taxawu ko, taxawu ko ci yaramam, ci jëmmam yaram wi, taxawu ko ci xelam, taxawu ko ci xolam ak ruuxam. Yooyu yépp ñu taxawu ko ci ba la ca Yàlla dëxëñ, ndax Yàlla bi mu bindee nit dafa dëxëñ ci moom ay man-man. Man-man yooyu buñ ko taxawoo danañ màgg ba mu man koo jariñoo, mën a amal njariñ boppam, mën a amal njariñ mbooloo mi mu nekk. Taxawu gi ñu koy taxawu nag ba yooyu mu dëxëñ ci moom lu nekk mën a màgg, loolu la ñuy tuddee ab yar. Kon lépp a ngi ci biir. Kon di ko taxawu ci lu jëm ci yaramam mooy kon muy lekk lekk gu baax, di dëkk fu baax, ñu koy taxawu ba wéradi ba man koo bañ a dal, bu ko wéradi dalee itam ñu taxawu ko sabab lu ba mën a teggiku. Yooyu yëpp taxawu yaram wi la bokk, ci toppatoo yaram wi la bokk, ci yar yaram wi la bokk. Yar xel mi moom jàngal ko moo ci jiitu, jàngal ko wala jàngaloo ko, ak it aar ko ci lépp lu yàq xel, lépp lu yàqum xel ñu aar ko ci. Loolu mooy yar xel mi, mooy taxawu ko ci wàllu xel. Yar ruu gi ak xol bi mooy def ci moom jikko yu rafet, yar ko ci diine, yar ko ci aaday diine, yar ko ci teggiini diine, aaday diine ak teggiini diine ak faratay diine yépp ñu yar ko ci. Loolu buñ ko boolee rek mooy yar doom ji yar bu rafet. Yàlla moo wax ne yéen ñi gëm na ngeen fegal seen bopp sawara, na ngeen fegal seen njaboot sawara. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Fegal njaboot gi sawara nag niñ koy defee rek mooy yar ko yar bu rafet, xamal ko lim war a xam, teg ko ci yoon wi mu war a jaar. Yar bu rafet boobu dafa am, bu dutoon dara sax daa am njariñi àddina rek, bu dutoon dara, bu dutoon sax lu ko Yàlla digle, waaye àddina sii rek dafay am njariñ. Kenn ku ne xam na ku am njaboot gu yaru yar bu rafet ak ku am njaboot gu mel neneen, xam na lu leen wuutale. Ki am njaboot gu yaru yar bu rafet xelam day dal, xelam day dal. Bu gisul njaboot tamit xelam dana dal, ndax dana jàpp ne ci lu baax rek la ñuy nekk. Waaye ki amoon ku am njaboot gu yaruwut yar bu rafet, xelam mën naa bañ a dal. Fuñ toll mën nañ koo àkk, mën nañ koy àkk di boole Muy lijjanti di dugg ak génn ngir ñàkk gu njabootam ñàkk a yaru yar bu rafet. Kon ci àddina rek njariñ li rek, njariñul yar bu rafet ci àddina rek waroon naa tax ñu koy yittewoo, sàkkantuma nag mu doon lool Yàlla da ko digle, ki nga xam ne da caa taxaw mu dig ko ci aw yiw, dig ko ca tuyaaba ju mag, ki ko sàggane it mu tëkku ko. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne ki sàggane, ki sànk kim njaboote, nee na loolu doy na sëkk sëkk bàkkaar. Kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaquut. Nit ki doy na ko sëkk sëkk bàkkaar mu sàggane, mu sànk ki mu njaboote di ko dundal. Mu wax ne ku Yàlla may njaboot mu taxawu leen, yar leen yar bu rafet, dañuy dox digganteem ak sawara, rawatina buñ dee ay jigéen, rawatina buñ dee ay jigéen. Kon yar bu rafet njariñul àddina rek waroon naa tax ñu di ko jox yitte, rawatina nag njariñ yi mu am ëllëg, ndax Yàlla da ko digle, yonente bi wone ne ku ci taxaw nam ca war a taxawe, bu ëllëgee yiw wu mag la cay amee, waaye ku ko sàggane it bu ëllëgee musiba mën na ko caa fekk. Yar bu rafet boobu nag dañ ko war a teele, dañ ko war a teele, yar ko ci teggiini lislaam, yar ko ci aaday lislaam, yare ko ci wax lii baax na, lii baaxut, defal lii, bàyyil lii, dëgg la. Waaye la ëpp solo nag mooy yare ko ci doon royukaay, mooy ki am njaboot fexe ba moom mu doon royukaay, mooy li mu bëgg a def ci njabootam ci lu baax mu fexe ba mu nekk ci moom, bu waxut sax dana dem ci njaboot gi. Lim bañ mu ne ci njaboot gi cib safaan, doxinu nit dañuy wax ne xale moom roy la man, roy mooy lu muy gis moom lay def, lu mu gisul du ko xam. Kon lu baaxut bu ko gisut ci yow rek du ko xam ba di ko def. Bu dee yow nag, bu ma nee yow, du yow way jur wi rek, waaye ñim dëkkal te doon tañ doon ay mag, ndax xale ñim dëkkal tañ doon ay mag ci ñoom lay jànge. Lu mu gis ci ñoom rek dana ko def, lu mu gisul ci ñoom du ko mën a xam ba di ko def. Kon di ko wax defal wala bàyyil baax na, waaye la ko gën a baax nag ëpp ko jeexit mooy li nga bëgg mu ne ci moom nga fexe ba yow mi koy yar mu nekk ci yow, li nga bañ mu ne ci moom nga fexe ba yow mi koy yar mu bañ a nekk ci yow. Ku bañ doomam di saaga tam koy saaga moom, loolu mënta nekk, moo xam moom lay saaga wala keneen lay saaga. Ku bëgg doomam am làmmiñ wu rafet te moom mu yor làmmiñ wu ñaaw, mënta nekk, mënta nekk. Ki bëgg doomam di wormaal nit ñi te moom wormaalut nit ñi, mënta nekk. Kon boo bëggee sa doom wormaal nit ñi rek, yow na nga wormaal nit ñi, da koy daal def. Boo bëggee làmmiñam rafet, yow sa làmmiñ nay rafet, da koy daal def. Kon wàllu yar li ci ëpp solo mooy kii yar doon royukaay. Lu lim bëgg mu ne ca doomam ci lu baax mu fexe ba mu ne ci moom, lim bëggul mu ne ci doomam itam mu fexe ba du ko gis ci moom. Loolu kon mën naa tënk li war wayjur ci doomam, te mooy mu yar ko yar bu rafet.
Lan moo war doom ci waajuram?
Li war doom ci waajuram nag moom it li koy tënk rek mooy mu di ko déggal te di ko di rafetal jëme ci moom, di rafetal jëme ci moom. Rafetal jëme ci moom mooy lépp lu baax rek, lépp lu baax mu koy def jëme ci waajuram. Gis nga Yàlla bi muy xamle lim waral ci nit ñi, lim farataal ci nit ñi, dafa jiital ñu wéetal ko moom Yàlla, di ko jaamu moom rek, waaye lam ca teg mooy ñuy rafetal jëme ci ñaari waajur. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan wa abudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan. Kon fuy waxe li njëkk, li war nit, la ca njëkk mooy mu wéetal Yàlla di ko jaamu moom rek, waaye la cay topp mooy muy rafetal jëme ci ñaari waajuram. Kon mooy Muy déggal ñaari waajuram tey rafetal jëme ci ñoom. Yonent bi itam wax ne nit ki bu déggalul ñaari waajuram ca lam leen war a déggale, ca lam leen war a déggale, bu amul seen ngërëm ca lam war a amee seen ngërëm, du am ngërëmul Yàlla. Buñ ko meree itam ca lañ ko sañ a meree, Yàlla da koy mere. Ridal rabbi fi ridal Walid wa saxatu rabbi fi saxatil Walid. Loolu kon gis nga ni mu kawee, seen wàccuwaay ni mu kawee. Bu way jur gërëmee, Yàlla gërëm, bu way jur meree, Yàlla mer. Waaye bu ñu waxee gërëm ak mer foofu itam mooy ci lu jaadu, bu gërëmee ci lu jaadu ak bu meree ci lu jaadu. Ndax tënk bi moom ci di topp bëgg-bëggu mbindeef wala di déggal mbindeef, li koy tënk rek mooy na doon lu neex Yàlla. Buñ naan déggal mbindeef mu mën di doon, fuñ koy waxe rek day fekk mu doon lu dëppoog lu neex Yàlla. Buñ naan di bañ a moy mbindeef, di bañ a wuuteeg moom, moom it day fekk mu doon ci lu dëppoog la Yàlla bëgg rek. Waaye mbindeef mu mën di doon moom, bu bëggee lu wuuteeg la Yàlla bëgg, kenn du ko ca topp, kenn du ca dabu ngërëmam, kenn du ca dabu bànneexam. Bu bañee lu Yàlla bëgg itam, kenn du ko topp ca loola di jéem a dabu bànneexam. Waaye wayjur daal, fam sañ a gërëme, bu fa gërëmee Yàlla dana gërëm, fam sañ a mere it, bu fa meree Yàlla dana mer. Loolu day wone wàccuwaay bi seen déggal leen ak taxawu leen, wàccuwaay bi mu am. Gis nañu ne buntu la wayjur buntu la bu nit mën a jaare ba dem àjjana ci lu yomb, ci lu yomb. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis mu toog ba si yàgg rek mu ne, nuñ koy waxee, tuskare na, buñ ko mënee waxee noonu, tuskare na, wax ko ñetti yoon, ñetti yoon mu ne tuskare na. Ñu ne ko kan? Mu ne ki fekk ñaari way juróom ñu doon mag, wala am way juróom wu fekk mu doon mag te duggul àjjana moom. Da cee jubloo wax ne ci am ñaari way jur yu nekk mag ci sa kanam, lu la ca dugalee àjjana dafa yomb. Boo leen taxawoo dabu seen ngërëm, sa àjjana day daal di taxaw. Ku sàggan nag ba amu ko, kooku tuskare la. Ki tuskare dëgg-dëgg mooy ki fekk ñaari way juróom ñu doon mag, wala wenn waa juróom doon mag te mënu caa jaare ba dugg àjjana, xanaa sàggan, kooku la wax ne ko tuskare la. Kon ñaari way jur nit mën na caa amee àjjana am gu jafewut. Naka noonu it safaan bi te mooy dënge ñaari wayjur, bañ leen a taxawu, bañ leen a toppatoo, bañ leen a déggal, dënge leen. Dënge leen it bi Yàlla di wax yi gën a bon, yi gën a bon mooy safaanu yi gën a baax. Yi gën a baax mooy wéetal Yàlla, la ca topp mooy taxawu ñaari wayjur, rafetal jëme ci ñaari wayjur. Li gën a bon it mooy seeni safaan, mooy bokkaale ak Yàlla kenn wala lenn. La ca topp mooy dënge ñaari wayjur ak sàggane leen, ñàkk leen a déggal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Moom doon wax ak saxaaba yi ne leen bàkkaar yu mag yi ya ca gën a magat, bàkkaar yu mag yi ya gën a mag ca seen biir, ba ca jiitu mooy bokkaale ak Yàlla lenn wala kenn. Waaye lam ca teg mooy dënge ñaari wayjur, ñàkk a déggal ñaari wayjur. Mu dem ba wax ne sax kiy dënge ñaari wayjuram du dugg àjjana. La yadxulul jannata aaq, aaq mooy kuy dënge ñaari wayjuram. Mu ne du dugg àjjana, limaale ca ñeneen, waaye moom la jiital. Wala mu'minun bi sihr, wala mudminu xamr, wala mukadibun bi qadar.
Kon mooy kiy dëngee ñaari waajuram du dugg àjjana, ki gëm njabar du dugg àjjana, kii dëkkee naan sàngara du dëkke àjjana, du dugg àjjana, kii weddi ab dogal itam du dugg àjjana. Li ñu gën a ñor foofu mooy dëngee ñaari wayjur, ñàkke worma ñaari wayjur day tee dugg àjjana. Yal na ci Yàlla musal. Loolu lépp day wone kon nag ne doom moom li ko war ci ñaari wayjuram, li ko tënk mooy mu déggal leen, taxawu leen, lépp lu man ci lu baax mu leen koy defal, lépp lu mu leen mën a fanqal ci lu leen di lor mu di ko def. Bu defee loolu rek àjjana ji yomb da ko cay jële, waaye nag bu ko sàgganee safaan ba mën na ko caa fekk. Loolu kon mooy li aju ci warugaru doom digganteem ak waajuram. Kon mel na ne warugar yi kon ci biir njaboot gi, bu ñu waxee warugaru borom kër ci soxnaam, warugaru soxna ci borom këram, warugaru wayjur ci doomam, warugaru doom ci wayjuram, mel na ne kon warugar yi manees naa wax ne manees na ko tënk ci loolu. Kon bi lislaam tëralee njaboot gi, wone buñ koy taxawal tànk yi ko war a téye, bi mu taxawee ba noppi itam kenn ku ne lan la war a def, kenn ku ne lan la war a séq ak moroom ji. La ca topp nag mooy xam gu mu xam ne ab ànd boo amee ci sëy lañ ca bëgg dëgg la mooy mu sax ba Yàlla moom kenn ki, waaye it nag xamees na ne loolu du am fépp, du am ci sëy bu ne. Yàlla ni mu bindee jamono mooy léeg-léeg sëy dem ba ay jafe-jafe am ci, léeg-léeg mu dem a dem sax ba ak tàqalikoo am ci. Mu tëral nag ay yoon yooyu bu jafe-jafe amoon, mu tëral ay yoon yuñ mën a jaar ba man koo saafara. Jafe-jafe mooy ñi ko séq rek, ñaar ñiy sëy, am ci ku dem ba am lu muy jàmbat, am ci ku dem ba am lu muy jàmbat.
Jafe-jafe léeg-léeg mu dem ba am ci ab sëy, léeg-léeg mu dem ba ak tàqalikoo am ca. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw li nu cëral leen ci waxtu buur na, xam naa foofu Sëriñ Seexuna daaneele ay kàddoom, mu di jafe-jafe bu demee ba am ci ab sëy, lan la sun boroom digle ngir nu saafara ko. Kon incha allahu sunu waxtaanu ëllëg foofu lañ ko bëgg a tàmbalee, sof ko fin daanee la tey. Ñu leen ko waxoon ci njëlbeen ak waxtaan wi, xam la ne waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Seexuna Abdul Wadoud mi ngi koy def mu jëm ci wàllu sëy, incha allahu ñaari émission lan koy def. Émission tey bi mooy émission bi ci jëkkan. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa diglu li mottali waxtaan wi ngir nga am waxtaan wu matale wu sëkk woo Sëriñ Seexuna wi mu def ci wàllu sëy, na nga fexe ba incha allah ëllëg ci waxtu wi nga déglu ñaareelu waxtaan wi. Ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ëllëg ci waxtu wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ويا جميع المسلمين ترا لنا أقلا فننفى درا ويا جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا ويا جميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى.